Sutura si Yàlla yaatu na. Jaa ngeen jëf xale yi, xol sedd na daal, waaw góor yéen, kontaan naa. Yéen ndaw yu góor yi ak ndaw yu jigéen ñi, dama leen bàyyi xel. Yéen a ngi jéem bëgg a tekki, ragal gàcce, bañ a def lu ñaaw. Yéen liggéey di soobu wane na ni bu daan xare du ngeen mës a daw. Yéen de dimbale leen war na yomb ndax toogu leen di xaar. Ni ma leen gise ngeen di demee, noonu la jàmbaar war a demee. Li ma gis léegi ci Sénégal, benn xale tëddatul nelaw ba yàndoor. Ku ne ngi jéem a wut loo def, waaye ku ne ngi jéem a wutal lu mu amal boppam.
Auzu billah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki auditeur, auditrice su Ngaye FM 93.5, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam, tawfiq ak taysir. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax, di ñaanal mbokki auditeur, auditrice su Ngaye FM 93.5, di leen ziara, di ñaanal jàmm ak salaam, tawfiq ak taysir. Mbooleem ñoo xam ni macha Allah ñu ngi ci goxi Ngaye ak li ko wër, ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nga xam ne tubaarkàlla ñu ngi dëkk yi wër Ngaye yëpp, ñu ngi leen di ziara, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam, tawfiq ak taysir. Di leen ziara bu baax nag, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax ci yéen, rawatina ñi nga xam ne macha Allah daanañ faral di ànd ak ñun ci seen biir émission G. Mu mel ni émission bi dellusiwaat na, xam naa ñu ngi ziare ñëpp, di baal ñëpp àq, cay balu ñëpp àq, di jéggal ñëpp, cay jéggal ñëpp, di balu ñëpp àq, di jéggalu auditeurs yi nga xam ne dañu daan baaxu ànd ak ñun macha Allah saa bu samedi jotee 21h jàpp 22h ñuy ànd ak ñun ci seen biir émission G90, di émission boo xam ne jeunesse la ak développement, waaye di émission boo xam ne émission la boo xam ne tubaarkàlla nekk na lu am solo, ñu bari doon ko bàyyi xel, ñu bari yàgg dina ko ànd ak ñun. Kon bu ñu toogee benn waxe ak tënk-tënku jamono yi rek moo ko sababam ak génn gi nga génnoon nañ ko nekk ci boori sowu, nga xam ni tubaarkàlla liggéey yu bari ñu ngi ko doon ànd ak rajo bi, di ko ànd ak auditeurs yi nga xam ne ñoo ni baaxoo di teewlu. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci ànd gi ak ñun ànd ak ñun. Bari na ay mbokk yu ñuy woo taay émission bi lu ko tee am, waaye xam ngeen rek ano léeg-léegi nit ki mu mel ni léeg-léeg mu demee nii, loolu moom mook jamono ñoom ñoo ànd. Waaye ñu ngi leen di ziara, di am mbégte, di wax ne dellusiwaat nañ ànd ak yéen ci seen biir émission G90, mu émission boo xamante ni xam ngeen ni jeunesse bi ak développement bi ak thématique, ndax yaakaar naa li ëpp li ñuy waxtaane ci émission bi lu jëm ci wàllu thématique la. Ci xam ngeen loolu dafay nekk mbir moo xamante ni mbir mu am solo la. Kon ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax, di am mbégte, di amaat kontaante bu baax, fas yéene ànd ak yéen tubaarkàlla. Xam naa ak jamono ji xat-xat yi nga xam ne émission bi guddi lay am, ca xam ngeen interdiction yi nga xam ni tubaarkàlla mi ngi am ak couvre-feu bi nga xam ni dafay démarrer 20 heures. Kon tubaarkàlla tey li ñuy wax télé de travail, tey ci lañ fas yéene ànd ak auditeur u 93.5 macha Allah nekk fii suñu biir kër, fas yéene ànd ak yéen seen biir émission G90 incha Allah. Noonu lañ ko fas yéene ànd tey nag G90. Ginnaaw bu mu ziare ñëpp, jéggulu ñëpp, balu ñëpp àq ak jamono ji xat-xat yi nga xam ne am na ci tawat ji nga xam ne mooy jàngoro ji lëmbe àdduna, ñu koy wax Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, di jàngoro joo xam ne law na ci àdduna wërngal këpp, waaye law na ba teqaale sunu ay réew. Macha Allah, tey dinañ ci waxtaan ci première partie bi rek incha Allah. Bu ko defee deuxième partie bi am na ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne sax xëy na moo war na jiitu ñu waxtaanee ko, ndax doon nañu waxtaan ci jikko yu yàqu yi, jëloon nañ ko macha Allah. Yaakaar naa ci kanam deuxième partie bi dinaa ci ànd ak yéen, waaye ànd ceeg sama benn jëwriñ boo xamante ni mooy oustaz Aboubacar Diallo, nekk foofu ci Ndakaaru ci rajo bu ñuy wax Thiéniere FM 88.6, nga xam ne macha Allah man foofa laa dooree, lépp lu ma xam ci rajo fa laa ko jàngee. Tubaarkàlla jamono yi ma nekkoon Ndakaaru demoon naa ba foofa fekk ko fa, moom itam am na waxtaan mu am solo boo xamante ni seq naa ko ak moom.
Incha Allah ci dinaa ci ànd ak yéen, incha Allah ci deuxième partie bi rek lay doon. Dinaa ci ànd ak yéen, dinaa daw ba Ndakaaru ànd ak Oustaz Aboubacar Diallo ci biir Thiéniere FM 88.6, waxtaan wa nga xam ni seq nañ ko fa, incha Allah mu ñu andi ko, ñu fas yéene ko yéene jariñoo, ndax lu am solo la. Waxtaan na lu ab baree bare bari ci jikko yàqu yi, waxtaan na lu baree bari ci jamono ji ak jafe-jafe yi nga xam ne am na fi, ak nit ñi ni ñu war a doxee ci seen àdduna, ak yar gi ak teggin gi ak yu bari yoo xamante ni dafay am ca lépp. Soo ko xoolee ba xool ko, ñàkk ko ñàkk ay valeur lay doon. Yooyu yëpp incha Allah ci kanam tuuti dinañ ci tàbbi incha Allah. Mbokk yi, xam naa dañuy fas yéene waxtaan tuuti rek, bàyyi wante xel xale yi nga xam ne ak jeunesse bi, ñu fas yéene na fàttali li nga xam ni xew na, muy mbas mi nga xam ni xew na ci àdduna wërngal këpp. Ci yaakaar naa ni law na ba teq suñu ay réew. Yaakaar naa ne réew yi nga xam ni ñoo ëpp doole ci àdduna, tubaarkàlla, mbas mi laal na leen. Kon ñun ñi nga xam ne ay réew yi sous réew yi nga xam ni suñu développement kawe amul doole, suñu système de santé amul doole, ndegam ñun ñi sax ñoo ci ñoo donte ci ñun la xaw a néewle. Kon war nañ def prévention bu baax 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 baax, kar ko ba nga xam ne bis bu demee ba napp yenn yenn doole, dinañ xam bu baax a baax a baax fan la ñuy féete ak moom. Waaye duñu toog di bàyyeeku di seetaan ba mu ëpp ñu doole. Su boobaa dañ ciy sonn, te su boobaa sunu gàcce lay doon. Ndax li tax sunu gàcce lay doon mooy dootuñu ko mën a kar. Ndegam ñi nga xam ne tey jii ci àdduna mën nañu wax ni système santé yi ëpp doole ci àdduna, ñooñu la feebar bi laal, te bi mu dalee seen kaw seen riposte yeex na, wala boog amuñu sax ay moyens yu ko dékku. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, def ko ay leçon nag, def ko ay leçon, ndax yaakaar naa ne mbir du jàll nga di ko bàyyi noonu. Lépp loo xamante ni jàll na, alors da nga ciy bàyyi xel, bàyyi ci sa xel bu baax a baax, xalaat ni lii kat moom war naa cee def jàngat. Ndax feebar bi mi ngi tàmbalee réewu Siin, lit mi ngi tàmbalee réewu Siin, te ñun ñëpp xam nañ ni Siin tey bu ñu koy wax dañuy wax ni mooy deuxième puissance du mondial, ñaareelu réew bi ëpp doole ci àdduna, moom la ñuy wax Siin, ñaareelu réew bi ëpp doole. Kon ñoom buñ jikkee jikki lu mel ni dal leen, ñun war nañ cee bàyyi xel. Ndax Siin kat yaakaar naa ginnaaw États-Unis gi ñuy wax première puissance, dañuy wax ni Siin dox na ay jéego ci àdduna yoo xam ni ci tout lépp nag. Bu ñu demee ba ci kanam, est-ce que ñoom du ñu dem ba dominer àdduna? Alors àdduna dépp demoon nañ ba xam ni Siin partout ci jamono mi ngi liggéey liggéey boo xam ne bu ñu doxee fii ak 10 ans, yaakaar naa dinañ dem ba dañuy dominer àdduna ci système bépp nag. Mboolem loo boo demee Siin ñoo la ko dàq liggéey, ñoo la ci ëpp xam-xam, lañ ciy def yow mënoo ko def. Kon yaakaar naa ni loolu lu mat a bàyyi xel la. Ca bu dee ci wàllu matériel, wàllu xaalis, àdduna bi sax, États-Unis sax dañuy daw dem Siin, Siin di leen dencal seen xaalis, wala Siin di leen dimbali ci wàllu xaalis. Kon gis nga réew mi nga xam ne moo gën a mag sax dafay lëkkaloo Siin. Bu dee ci wàllu njumtukaay, ci wàllu avion, ci wàllu lépp, gis nañ ni Siin waaye ñoo ci mën. Kon yaakaar naa ni ñoom bu ñu demee ba yàgg benn jàngoro bu tuuti, ay virus yoo xam ne mooy dugg ci doomu aadama, faagaagal leen, xaw leen a rey. Kon exemple bi sunu borom moo koy wane, ndax yàgg nga Yàlla su jëloon feebar bi jaarale ko ci ñi néew gën a néew doole, kon du garaaw. Waaw, kon dañuy xam ni ñooñu seen ak néew doole moo tax mënuñu si dara. Mais boo xoolee fi ko Yàlla jaarale, dafa xool puissance yi gën a mag ci àdduna mu dal leen, ñooñu am problème, jaaxle. Kon exemple la ci ñi nga xam ne dañu néew doole. Sunu borom mi ngi wax ak àdduna bi, waaye Yàlla suñu borom mi ngi wax ak nit ñi. Boo xoolee Siin bi fa feebar bi duggee ci seen capital bi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, muy Wuhan goo nga xam ni mbooleem usines yi foofu lañ ko installé ji dafa liggéey. Tubaarkàlla, bi mu leen dalee ñoom affaire bi xawoon na leen a bett, waaye ñoom it soo xoolee fi nu jaar tey ba réussir, loolu exemple la ci àdduna bépp ñu roy ci. Ndax yaakaar naa ne tey ci ñoom la jëkk a méttee, nit ñi di faatu, nit ñi di feebar, kaaya di yokku, mais gis nañ tuuti, même pas un mois, ñoom dañu kar feebar bi. Alors ni ñu karee feebar bi nag mooy Siin dañu wax si ak seen waa dëkk. Li ñu wax ak ñoom mooy toog leen, toog leen, ñu daal di toog, def leen lii, ñu daal koy def, moytu leen, ñu moytu. Diir bu yàgg rek dañu gis Siin feebar bi commencé dafa dellu ginnaaw. Dañuy wax ni tey mën nañ ñoom seen askan, àdduna bi mën nañ tirer leçon ci ñoom ni ñii kat ñu yaru lañ. Waaw, ñii kat seenub yar xëy na moo leen may li ñu am, ndax yaakaar naa ni yaru lu mu la mayul du la ko xañ. Waaye yar gi nga xam ni Sinwaa ak seeni doom am nañ ko, dañuy xam ni kat loolu tey bokk na ci li nga xam ne moom moo leen may lii. Ñu ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak teey, li leen seen ay njiit wax ñu daal di koy respecté, daal di koy def. Seen diir bu yàgg rek, c'est rare, ay cas yu néew la ñuy am, nombre des morts bi ay nii néew la. Kon ñooñu ñu mat a jël exemple lañ bu baax a baax a baax, ñu mat a jël exemple lañ ci ñoom. Kon yaakaar naa ni Àdduna bi rek, lépp luy dox da ngay xool ci ki la gën a féete kaw, ki la ëpp doole, fa mu jaar ba réussir. Yow mi nga xam ne xëy na amoo doole, wala tey ji bu demoon ba rës sa kaw dootoo xam nooy def, ñooñot ñu mat a bàyyi xel lañ. Ñu xool siin loolu bi ñu ko defee rek, jàngoro ji dafa commencé wàññeeku. Léegi nag yeneen réew yi nga xam ne mooy réew européen benn wala ñenn ñi nga xam ni ñu ci mel ni Italie ak yooyu, nga xam ni centre bi nga xam ni fi la feebar bi tase, booy xool centre Italie la, ndax feebar bi Siin la jógee, mais booy xool Italie la tase complètement, Italie la tase complètement ci àdduna. Ndax xëy na ñoom am nañ seen ay doom yoo xamante ni nekkoon nañ seen, ñu jëli leen yóbbu leen, ñu bari feebar ca wala walante ba daal di law. Italie ñoom it gis nga loru gi nga xam ni loru nañ ko tey sax. Italie du caagi ni dañu amul ay matuwaay, du caagi ni dañu amul matuwaay, mais ñun ñëpp xam na ni Italie, macha Allah, système sanitaire bu baax lañ yor. Ñoom ñoo fay dem dafa fayoo ji, xam nañu Italie ñàkkuñu capacité ci wàllu faj, ñu mën a faj leen. Système sanitaire bu baax la Italie yor, tubaarkàlla, ay fajkat yu baax lañ yor, ay hôpital yu baax lañ yor, am nañ matériel, am nañ lépp. Mais nag bu ñu demee ba lu mel ni dal ci seen kaw, ca ñoom amuñu benn pexe boo xamante ni def nañ ko ci lu dul ci toog di seetaan. Donte sax ñu ngi faj, ndax jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, ñu ngi faj. Démb boo xoolee naa ni lu ma mille personnes, kon li ñu faj moo ëpp li ñu wér. Donte tey ji ñu ngi ci ay 9000 nangam ci ay mort, waaye tey boo xoolee lu mat 10 000 ay cas Italie faj nañ leen ba nu wér. Kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la, donte ñaa ngay faatu, ndax démb rek yaakaar naa lu mat 993 morts démb ci àjjuma ji Italie am na ko, muy 1000 bu manqué ci. Xam nga loolu diis na diis goo xamante ni même pas un mois ñu dee la lu mat ay 9000 morts. Loolu nekk na loo xam ni lu métti la ci réew yoo xamante ni ay réew yu am doole la, ci réew yoo xamante ni réewu développement li ñu leen di wax, réew yoo xamante ni boo fa mais tubaarkàlla ñëpp da ngay kontaan, ndax système yi nga xam ne moom la ñu doxee ak jaar gi nga xam ni moom lañ jaar yoon, tubaarkàlla. Kon ñooñu tubaarkàlla war nañoo bàyyi xel ni la leen wokk ba xuri leen ba gaañ leen, ñun ñi nga xam am ñu doole waa loolu bu agsee ci ñun, kon naka lay def? Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, mu nekk suñu première jàngat, tubaarkàlla. Beneen jàngat bi mooy boo xoolee France, ñoom itam dal na seen ko, waaye tey waxuma la France sax, Espagne, France, Espagne, Italie, ñoom boo xool Europe ñoo ci gën a loru. Mais tey xool leen réew mi ñuy wax première puissance du mondial, mooy États-Unis. Tey États-Unis ñoo ëppale ay cas ci àdduna bi, ndax démb rek ñu ngi ci 86 000 cas lu topp. Kon États-Unis fi mu ne ñoo jël raw gàdd gi. Xëy na ñoom seen ay nombre de morts moo gën a néew Italie, mais na fa kaaya yokkoo, buñ sàgganee ñoom États-Unis den bokk ci ñi gën a loru ci tawat ji. Te moo ne de ca tàmbaliment ba seen président doon na wax naan corona chinoise, gis nga. Waaye nag Yàlla moom ay mbiram yemalewu ko fenn. Xam naa daal feebar bi exemple yu rëy yiñ ci war a tiire, ay exemple yu am solo la yoo xam ni war nañ ko cee tiire, jël ci leçon. Macha Allah, tubarkàlla. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak El Hadj Mbow, El Hadj Mbow ci xarale gi. Tey télétravail bi noonu la, ñu ànd ak El Hadj rek mu jox ñu tuuti musique, incha Allah. Buñ paree ñu dikkaat ci kàddu gi, incha Allah. Jërëjëf El Hadj Mbow, jërëjëf, macha Allah, am na solo trop. Di wax auditeur u 93.5 yi, suñuy ay auditeur, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, di wax ni xam naa ku mënul war a ci téléphone bi tam nga envoyé say SMS, incha Allah. Mën ngeen jaar ci numéro Orange bi ngeen envoyé, neexee ngeen envoyé noonu texto yi, muy 77 101 39 15, suñu numéro boobu, waaw, muy 77 101 39 15. Mën ngeen ci envoyé seen ay SMS, seen ay réponses yëpp ngeen envoyé, incha Allah. Tubarkàlla, di ziare ñëpp, di am mbégte nag, kontaan te bu baax ci yéen, ndax émission G90 gëj nañ ko def. Di ziare ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal, ku ci mel ni Marème, ñu ngi koy ziare bu baax. Emma Koyaté moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Maysa Diop moom it ñu ngi koy ziare bu baax. Ñu faral di def suñu émission G90, xëy na jamono yëpp ñu nekkoon ci côté Ndakaaru moo taxoon mënuñu woon ànd ak yéen, waaye xam naa jamono ji ñu ngi ngaay, incha Allah. Lépp lu ci war rek dinañ ko def suñu kéemtalaay kàttan, incha Allah. Di yéen ziare baax a baax a baax ñu la àndal, ku ci mel na koy jaañ gëti géey moom it ñu ngi koy ziare baax a baax a baax. Di ziare baax soxna Cissé Riso, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko bàyyi xel. Di nuyu bu baax a baax a baax Ndende moom mi ngi foofu ci Thiès, ñu ngi koy ziare baax, di ko bàyyi xel. Ngañ Sall moom mi ngi Dakar, déggante nañ fi, ñu ngi koy ziar baax, moom it ñuy teelu G90 lan. Ousseynou Aydara moom it ñu ngi koy ziar baax a baax a baax. Di Marème Sow Asulem, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara. Tubaarkalla, di leen wax ni G90 commencé waat na. Mamor Fall moom ñu ngi koy ziara, di ko jaajëfal, di ko wax ni moom tubaarkalla Ñoo daan faral di ànd seen émission ziare baax a baax, di leen nuyu, di leen ñaan taysiir, di ziare baax a baax a baax Nogay Kebe, Nogay Kebe Ndekku Kebe, ñu ngi koy ziare baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di ziare Nogay, di ziare nu mu tuddati waay, sama xarit ba Masila Kebe, ñu ngi koy ziare baax, di ko nuyu wala Masila, ñu ngi lay ziare baax, di la jaajëfal. Di dem ba Ndiireen, ziare leen baax Maguette Diop, ñu ngi koy ziare baax Ndiireen, Yacine Diop, ñu ngi koy ziare baax Ndiireen. Di dem ba Rindang, Jaynaba Ñing, ñu ngi koy ziare baax ak Awa, yaakaar naa noonu la de seexam bi, ñu ngi leen di ziare baax, di wax ni ñoom it am nañ kontaan bu baax a baax ci ñoom. Dañuy faral di ñuy jokkoo ak ñun lu bari, di ñu woo, di am mbégte ci seen émission G80, di jaajëfal baax a baax FM ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni depuis bi jàngoro ji amee ba léegi dégg nañ leen ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko ci am. Di ci jaajëfal suñu directeur général tonton Mahmoud Diop, ñu ngi koy ziare baax ci taxawaay bi, macha Allah. Di ziare bu baax a baax a baax ku ci mel ni Daouda Moutala Thiandoum, ñu ngi koy ziare bu baax ci taxawaay bi, ci chaque 17 heures muy ñëw di ànd ak yéen ci plateau spécial lu jëm ci jamonoy xeexu mbas mi, muy jàngoro ji di coronavirus xaw a tukkal àdduna bi, macha Allah. Di ànd ak jaar si moom it ñu ngi koy faral di teew lu baax a baax, ñi am na solo lool lool lool. Di ziar xarit Adja Kouyaté, ñu ngi koy ziar baax. El Hadj Mbow ñu ngi koy ziar, Gallo Ba di ko ziar, tonton Lay Diallo, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Tonton Badara Mbaye moom it ñu ngi koy ziar baax baax, macha Allah. Tonton Badou moom tubarkalla, di ziar ñëpp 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 ñi def diine ji ñëpp rek, gis nañ seen takkatoo ak seen lëkkaloo ngir fas yéene ànd rek lépp loo xamante ni luy jëmal rajo bi kanam la, ngeen fas ci yéene ànd. Kon ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax a baax. Kon loolu lépp ay kàddu la yoo xam ne rek tubaarkàlla gëj nañoo ànd ak yéen. Tey xam naa télétravail la ñu def. Télétravail nag mooy liggéey boo xam ne da ngay toog sa biir kër xëy na di ko def, lépp rek ci xarala yi, lépp rek ci jàppandal gi nga xam ne techniciens yi ñu ngi nu koy amalal. Tubaarkàlla day mel ni ñu ngi ci studio bi toog, te dafa mel ni ñu ngi suñu biir kër jamono jii, tubaarkàlla, di liggéey liggéey bu am solo boobu. Xëy na léeg-léeg ngeen dégg yenn bruit yu ndaw yi, waaye mënu cee ñàkk. Comme guddi gi moom damay bañ génn fii rek, ñenn ñi daan may faral, daan may téye, daan may jaawale, te boobaa day xaw a doy waar. De boobaa ñu faral toog fii rek, incha Allah, ànd ak yéen. Téléphone bi du mën a jàppandi, waaye ni ñu ko waxee sànq rek, ku jaar ci numéro Orange bi, boo envoyé sa SMS ñu ànd ci ak yow, incha Allah, mooy 77 101 39 15. Boo ci jàllee rek say intervention yëpp dinañ ko ànd ak yéen, incha Allah. Di wax ni rek fii ci réew mi nag, ndax boo xoolee jàngat bu njëkk rek, jàngat bu njëkk bi yëpp jar na jàngat. Jàngat bu njëkk bi rek war naa jox exemple ñëpp ñëpp ñëpp. Ndax lan? Réew yooyu nga xam ne ñoo amul doole dete na ñun. Kon ñun sunu position lan la war a doon? Fii ci Sénégal ñu ngi am sunu cas bu njëkk le 2 mars. 2 mars ba tey di 28 mars, dina nañ lu mu gàtt gàtt lu mat 135 cas, ba ñenn ñi wér nañ. Ba tey ji yaakaar naa ñu ngi ci 112 cas yoo xamante ñu ngi leen di traité diggante 2 mars ak léegi. Pourtant am na ay réew yu ñu xamante ni wallaate ga ca ñoom la gën a gaaw. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di am ay 1000, ñi di xam xëy di am ay 400, ñi di xëy am ay nangam, ñun ay 11, ay 12, ay 13. Loolu bariwul sax, mais war naa gën a sàmmonte ak ndigal yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko jël. Ndax am réew bu demee ba ni tekk, bu ñu demee ba dara doxatul ci lenn rek, ñëpp war nañoo mën a maase gaaw xeex lii. Ndax bu demee bu yàggee ñun lay lor, bu yàggee ñun lay indil problème, ñun population bi nga xam ne yoruñu, mënuñu, ku ci dencul dara mënoo toog sa kër. Kon ñun buñ dëgëree bopp, li ciy lor ci ñun lay jógee. Ndax am na ñoo xamante ni am nañ de, am na ñoo xamante ni mën nañ de, man goo xamante ni bu dee ñoom donga, yaakaar naa ne doo ci dégg benn problème, doo ci dégg. Bu dee seen côté am nañ lu ñu dundee, bu dee seen côté am nañ lu ñu dundee, am nañ lu ñu lekk, am nañ lu ñu ñoo xamante ni mën nañoo toog am at duñu xaalis du dugg si ñoom, c'est dañuy dund. Te booy xool 70% ci askan wi, bu nu xëyul liggéey, bu subaa duñu am lu ñu dundee. Kon ñun buñ ci boolee ak dëgër rek, ci ñun lay gën a métti, ndax lu mu gën a law ci ñun lay gën a métti. Waaw, kon ñun ñoo war a def suñu kéemtalaay kàttan fa seenee sàmm lii mu daal di jeex takk, ñun ñi mën a demaat ci seen ay activité, man di demaat ci marché yi, man di liggéey. Ndax am na ñoo xamante ni guddi guddi googu, am na ñoo xamante ni moo ne ci lañ daan liggéey, waaye tey jii mënatuñ ko. Ndax lan? Dogal yi nga xam ni jóge na fi, li ñaan ay du yem ci bopp boroom. Kon war nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, sàmmonteeg suñu kéemtalaay kàttan lenn ci ndigal yi nga xam ne sunu kilifa yi ñu ngi nu koy jox. Ndax ñoom kat yaakaar naa ne xanaa ñun lañ bëggal jàmm rek, bëggal ñu jàmm ba nga xam ne wàllu wàllante gi du gaaw a gaaw a gaaw ba dañu lor. Ndax néew gi doole moom, saa bu mbir xewee rek, néew gi doole ji moom moo ci gën a loru. Kon ñu sàmmonteeg suñu bopp, Ñi nekk ci biir kër yi, nekk xale yi, nañu sàmmwanteeg mbir yi, sàmmwanteeg cet gi ak cellal gi, ndax xale yi dañuy génn jamono ji école tëj na, yépp ñu tëj ko, dara waralu ko lu benn ay soldats yu ne xeexal yoo xam ne kenn gisu leen. Tey àdduna bi yépp guerre la, guerre mondiale mi ngi nii, ki ngay geeral kenn gisul ki ngay geeral, li ngay geeral loo xam ni ci ay machine képp nga ko mën a xool ba gis ko. Kon loolu nekk na loo xam ne war nañ ci bàyyiwaat xel ni Yàlla kat amul lu mu mënul. Sunu borom mooy koo xam ne ku jar a bàyyi xel la, sunu borom mooy koo xam ne ku yéeme la, lu mu nar rek ak lu mu sañ kenn mënu ci dara. Waaye nag li ñu war a def mooy delluwaat ci sunu borom, nangu ko ni ko ñun yaay sunu borom, donte mooy sunu borom, ñu nangu ko ñu bañ ko lépp, Yàlla mooy sunu borom, ñu nangu ci loolu, delluwaat ko sunu bopp, ñaan. Yonent bi daana wax ni jàngoro ak feebar lu mën a xew, yii rek moo koy saafara, yii rek moo ko daan saafara. Muy lan? Ñaan Yàlla ak saraxe bokk na ci li nga xam ni mooy saafara. Waaye àdduna bi dañuy dem ba barabu jaamukaay Yàlla yi ñu ne dañ leen ko tëj, barab yi daan war a toog di ñaan Yàlla nañ ko tëj, ndax di kii day gën a yéex rek. Waaye tey bu jullit ñu noon dajaloo di wàcc ay kaamil, di ñaan, di saraxe, ku nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp, kon yaakaar naa ni lépp jafe-jafe yépp dina fi jóg. Àdduna bi ñoo war a dem delluwaat ci suñu borom, tuubal Yàlla, ndax Yàlla moom mi ngi fi tey, mi ngi fi suba, te mooy ko jëkk mooy ko mujj. Kon bu àdduna bi demee ba tarxis ba jàpp ni ñoom kat ñoom moom àdduna, sunu borom nag bu jëlaat leen tegaat leen ci seen place. Ndax man lii jàpp naa ni Yàlla moo tegaat nit ñi seen place, moo leen wan ni leen amu leen doole, amu leen sañ-sañ, àdduna bi moomu leen ko, man maa ko moom, lu ko fi neex lay def, lu mu sañ rek mooy am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kookoy sunu borom Rabbul izzati wal jabaar, dañ ko delluwaat, tàllal ko loxo yi, ñaan ko mu teggil ñu mbas mu métti mi nga xam ni taxawal na àdduna, taxawal koom-koom yi, aéroport yi benn avion naawatul, frontières yi kenn dematul. Loolu dafa métti, dafa métti économiquement rek. Réew yi ci nekk gis ngeen li ñuy jël ci xaalis di ko fi def. États-Unis tey 2 milliards de dollars la ñu génnee ngir lan? Fa seeni xeex ak jàngoro ji. Boo demee Italie noonu, boo demee France noonu, yooyu yëpp rek ay perte la. Boo ñëwee suñu réew mi, gis nga suñu réew mi li ñuy pauvre pauvre, tey génn nañu mat 1000 milliards ngir bëgg a xeex ak koo xamante ni gisoo ko, xeex ak koo xamante ni xamoo fu mu ne. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy néew gi doole yi, nañ góorgóorlu seetal suñu bopp, nañ góor seetal njaboot gi, ndax kat buñ ñoon tey sa benn doom wopp na rek, famille bi yëpp mën nañ leen faa doxee téye, def leen en quarantaine, téye leen ci kër yi. Te boobaa day métti di nga bëgg a génn kat mu utala mbooleem li nga xam ne ñu ngi koy tere, nañu ko moytu, ndax nguur du moroomu nit, nguur moo ëpp doole ñun population bi, nguur yi ñoo ëpp doole. Te tey ji am na ci yoon yoo xamante ne buñ ko teree sa kaw da ngay gën a sonn rek, day gën a métti rek ci yow. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu nekk ay mbir yoo xam ni dogal la, suñu kilifa yi ñoom ñoo ko jël, dogal yooyu ñu jël nañ ko sàmmonte, muñ ko ci Yàlla tax. Diir bu gàtt rek incha Allah léegi lépp saafaraw. Waaye nag bu fekkee dañuy àndante ak ñoom, suñu policiers yi, suñu militaires yi, suñu armée bi, ñu su couvre-feu bi tàmbalee à partir de 20 heures, ñu ne fi di dëgërante ak bopp ci mbedd mi di xeex ak ñoom, dafay mel ni kat ñoom ñun respecté wu ñu leen, ndax ñooñ ñoom seen nekk ci mbedd mi di surveiller nit ñi, ñun ñu tëdd ci suñuy kër, xanaa demal tëdd moo gën a yomb. Léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci mbedd yi, fanaan ba bët set, fanaanee xool, fanaan ba bët set, fanaanee taxawaalu, fanaanee wër di xool nit ñi. Waaye ndax ñoom dañoo gën a doon ay nit? Boo xoolee ñoom day, yow mi nga tëdd yaa ngi sa kër sàngu tëdd nekk say soxna, ñoom ñu ne ci mbedd yi. Kon loolu lépp yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Ñoom itam ñu yërëm leen ci côté boobu. Tey boo demee réew yi tubaab yi, gis ngeen seen armée bi dañoo mujj, dañoo taxaw ci ndax lan? Kontaan ci nit ñi. Nit ñi dañuy mujj taxaw di génn ci seen balcon yi, di fecc ak ñoom, mbégte mi di gën di yaatu, ndax xam na ni stress bi ñu nekk métti na. Waaye gis nga armée boobu dañ leen a may jàmm, may leen salaam. Li nga xam ne ñoom décrété woon nañ ko muy toog ci seen kër, ñëpp def ko. Moo taxit ñoom dañoo mujj am mbégte ba dañuy mujj ne ci mbedd yi di comédien wu nit ñi di am di leen ree. Kon loolu la ñu war a defal su mais buñ jee dëgërante ak ñoom bopp di rafet ñu mel ni ay ñoom ñun ak ñoom ay noonu lan ca demewul noonu. Loolu lu mat a bàyyi xel la, dañ leen war a jox seen cër. Coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci ñoom kat, buñ xësee jël décret ñoom moom ñu nga ca waar wa. Kon ñun ñi nga xam ne appliqué rek moo nu ci war, bu ñee toog leen nañu toog, ndax li ñu bëgg ñun ñëpp ñoo ko bëggandoo. Bu ñu sañoon tey suba suba kaa yëpp jeex takk ba nga xam ni Sénégal kat xelam dina dal bañ mën a woyofalaat transport bi, mën a woyofalaat nit ñi, ñu delluwaat ci seen yëngatu, ndax suñu koom-koomu réew mën a avancé. Mais ñun bu ñu toogee fii suñu koom-koom di dellu ginnaaw, kan moo ci gën a sonn?
Ñun ñii askan wi, rawatina ñun ñii nga xam ne ay pauvre lañ, ñun ñoo ci gën a sonn. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Xam naa ci kanam tuuti mbokk yi, deuxième partie bi incha Allah dama cee fas yéene ànd dem Dakar, ñu fas yéene waxtaan lépp rek ci jikko yi. Ndax sànq wax naa ko, suñu borom kat dafay wax ni buñ demee ba jafe-jafe am, yéen doomu aadama yi na ngeen xoolaat seen bopp. Kon nit ñi fi mu ne war nañoo càmbaraat seen bopp, càmbaraat seen bopp bu baax a baax a baax war na. Mbokk yi, naka la ñuy càmbaraat suñu bopp, xoolaat suñu bopp? Waa ñun ñi la lañ def Yàlla? Waa ñun ñi jikko yu ñaaw yi ñu yoroon, est-ce que du moo waral lii? Est-ce que du tuur deret gi ñu doon def ci kaw suuf? Est-ce que du moo waral lii? Est-ce que du yàq gi ñu doon def? Est-ce que du moo waral lii? Est-ce que du nangam nangam li? Est-ce que du moo waral lii? Loolu lépp ñu bàyyiwaat ci xel, ndax àdduna kat ci ginnaaw tuuti boo ko xoolee bari na lu fi xew loo xam ni boo demee moo waral lii de. Jaayante doole gi fi amoon, yàqante der gi fi am, xasante gi fi am, yàq sa deru mbokkum jullit, xas nit, waxal nit loo xam ni wallaahi alasiim bu doon yow doo bëgg ku la ko waxal, def nit loo xam ni wallaahi bu doon yow doo bëgg ku la ko defal, liggéey nit ba mu yàqu, tardel nit, yàq alali nit, xas nit, xas gor, xas ku baax, waxal nit baat boo xam ni su doon yow du la ko wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ni baat bañ ko waxal ci la àddunaam doxee yàqu. Léeg-léeg nga gis koo xam ni tuur nañ deretam ci sàcc ko, ci agressé ko, ci lan luñ tegul fenn. Est-ce que du loolu moo tax sunu borom bëgg a tourné waat àdduna, bëgg ñoo jàngalaat ñun naka la mel, bëgg ñoo jàngalaat ñun naka la ñu war a doxale? Loolu lu am solo la. Waaye tey bari na ci loo xam ni dañ koy bëgg a faje ci suñu bopp, ci Yàlla rek moo ko mën a faj, Yàlla rek moo ko mën a faj. Kon lu mat a bàyyi xel la. Suñu borom daal xam na ni lu ñu dal ñun, ñun doomu aadama yi, lu ñu dal rek suñuy loxo la. Kon suñuy loxo jógu ci de, suñuy loxo daal jógul lii. Ñun ñëpp nañu war a xam lii kat ñun ñoo ko sabab ci suñuy loxo. Moo tax nag jafe-jafe yi am. Kon nañ maasewaat xoolaat suñu bopp, nañ maasewaat bëggantewaat ci suñu bopp. Ñun doomu aadama yi, ku ci nekk li nga yéene sa bopp, nañ maasewaat ku ci nekk nga yéene ko sa moroom. Kenn ku ci nekk ndimbal gi ngay defal sa moroom nga dimbali ko ca Yàlla tax. Ndax tey jii am na ci ñoo xamante ni mënatuñoo liggéey tey, mënatuñoo dem marché, mënatuñoo def dara. Ndax lan? Nguur, règlement yi nga xam ne nguur gi téye na ko. Ci am na ñoo xam ne ndimbal li nga xam ni xëy na gouvernement bi mi ngi ko yéene nit ñi, ndimbalool ak segul ci ñoom. Waa yow mi nga xam ni denn nga koo xam ni yaa ko tane, noo war a def ak moom? Yow mi nga xam ni yaa ngi denc alal ju bari ca banque ba, noo war a def ak koñ bi nga dëkk? Noo leen war a def ak ñoom? Jan dimbal nga war a génne dimbale ko ñi nga am? Waaye yow borom kër bi nga dendal nga xam ne kii fa mu doon liggéey ñibbisi na, xëy na liggéeyut, noo war a def ak moom? Loo ko war? Loolu lépp lu mat a bàyyi xel la. Ngeen xool ñi nga war a dimbali nga dimbali leen, xool ñi nga war a jàppale nga jàppale leen, moo gën yu baree bare. Su ko defee ñu raxas xol yi ba mu set wecc, def ci jàmm, yéenante ci jàmm, nit ñëpp am jàmm. Bu ñu ko defee rek, tubarkàlla, sunu boroom daan ñuy delluwaat, daan ñuy yërëm, ba xam ni kat doomu aadama yi dañoo réeroon, waaye dikkaat nañ. Ginnaaw bi ñu dikkaatee nag, tubarkàlla, lu bare dina ko tegge. Waaye war nañoo xoolaat suñu bopp ñun doomu aadama yi, àdduna bépp sax laa wax, ndax exemple bii rek war naa doy. Ndax Yàlla bu demee ba jël ñi ëpp doole ci kaw suuf, ñi gën a baaxle wàllu wér-gu-yaram, nee nañu ñoo ko fi ëppale, sunu borom ni leen kaay leen, mënu leen dara. Sunu borom ni leen kaay leen, sañu leen, xamu leen dara. Ndax bu ngeen xamoon dara du ngeen dem bay woote wàllu. Bu ngeen xamoon dara du ngeen dem ba ay nit di dee ci seen kanam te mënu leen ci dara. Kenn rek moo man, kenn rek moo sañ, te mooy sunu borom. Kon nañu dellusiwaat ci moom, jéggulu ko. Ku nekk wéet jéggulu, jéem a raxas sa xol ba mu set wicci. Nit ki nga xam ne da nga koo bañoon ca xamoo lu tax nga bañ ko, nga jéem a raxas sa xol, jéem koo bëgg. Nit ki nga xam ne da nga ko doon yàqal, nga jéggalu ko Yàlla, jéggalu ko nit ñi. Bàyyante tuuri der yi, bàyyante dem di liggéeyante bi, nañu bàyyi yépp, yépp nañu ko bàyyi, ndax ak amul ak mujj. Àdduna bi dañ fee jaar, dañ fiy jàll, saxuñu fi. Kenn mënta wax a wax a wax ba sax fi ci àdduna. Moo xam day neex, moo xam muy naqari, moo xam nga yori kër, moo xam nga yori oto, moo xam loo mën a yor, moo xam yoroo dara, ku mu mën a doon, àdduna bi bis day jot nga jóge fi. Comme bis day jot nga jóge fi nag, boo ndamoo, boo fëggee sa bopp, boo tiitaroo, da ngay xam ni kenn nag sa kaw muy sunu borom, te moo la man, moo la ëpp doole. Kon àdduna bi jërul bàkku. Li nga am bu taxee ngay fëggu, li nga am bu taxee nga jàpp ni raw nga, yaa ngi nax sa bopp. Bés dina jot nga xam ne doo mën a yëngatu. Bés dina jot say tànk ni lësër, Bis dina jot saw loos damm te kenn du ci man dara, kenn rek moo ko man, muy sunu borom bi nga xam ni dara umb ko. Bis dina jot nga jàkkaarloog say kër, jàkkaarloog say soxna, jàkkaarloog say doom te doo ci man dara. Bis dina jot ñu gas pax ba mu xóot, takk la ci, tàbbal la ci biir suuf. Kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la. Nit dañuy xellu ca yeewu. Yenn yu bari ni ñoo bokk suñu borom boole leen, nañu yéenante jàmm. Ñi bokk lépp, ñi bokk borom kër, ñi bokk kër, nañu yéenante jàmm. Mu nu yéenante jàmm, raxas sunu ay xol, raxas ndab yi ba mu fees dell, sunu borom suturaal nu, sunu borom delloo si naataange, sunu borom delloo si tawféexam, sëmbatal ko ci sunu kaw ba duñu mus a jaaxle. Mbokk yi, mi ngi noonu, xam naa ñu dem rek ànd ak yéen, ànd ak Oustaz Aboubacar Diallo foofu ci Thiéniere FM, ci waxtaan woo xam ne am seqoon naa ko ak moom ci jamono yi weesu. Tubaarkàlla, mu ci doon waxtaan ci jikko yeeg jikko yàqu yi ak yi nga xam ne am na ci. Macha Allah, ñu dem ànd ak oustaz rek dellusiwaat incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Mbow, macha Allah, jërëjëf El Hadj ci xarala gi. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne tey seq nañ ko. Ñu doon waaye tey maa ngi fi nekk ci studio bi, tubaarkàlla solo bi, ñu ngi lay jaajëfal. Lii mooy Ngaye FM. Ngaye FM mi ngi nii, tubaarkàlla, lu na la man ni ko télé yu mag yi di defee, di def télétravail, toog seen ay kër di liggéey. Ñun tey loolu la ñuy réaliser tey. Yaakaar naa ni képp kuy déglu xam nga ni liggéey bi jaar na yoon, liggéey bi set na. Kon ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di jaajëfal auditeur u Ngaye FM 93.5, di jaajëfal ñi nga xam ne jaar nañ ci SMS yëpp. Yéen ñëpp ziar nañ leen, yéen ñëpp gis nañ message yëpp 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 bari trop. Ñu ngi leen di ziar baax. Xam naa bari na ba mënuñu ko lire, waaye ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Mor Fall, ñu ngi lay ziar bu baax, jaajëfal la, jaajëfal auditeur yëpp, di ziar ñëpp, di wax ni namoon nañ leen trop, ndax yéen a ma xam, yéen a ma gën a xam. G90 day émission boo xam ne wax dëgg Yàlla su ma sañoon ma ne foo mën a nekk ci àdduna émission bi day am, ndax jamono ak technologie bi fii ñu nekk, donc fu ñu mën a nekk rek ci àdduna dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba émission bi di am ni ñu ko bëggee. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax yaakaar naa ni ni ñu ko defee nekk na loo xam ne lu am solo la. Xam naa am na ci yéen ay bruit yu ndaw yu ci jàll, waaye yooyu yëpp ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, ndax yombul liggéey ci biir studio bi ak liggéey ci biir kër yombul. Boo nekkee ci kër gi day bari ay bruit, waaye loolu lépp ñoo ànd, ndax boo demee ci yenn télévision yu mag yi ak rajo yu mag yi, gis ngeen ni ñu koy defee, ñu ci bari ñu ngi liggéey te kenn ku ci nekk sa biir kër nga toog. Kon loolu lu am solo la. Tey ñun bu ñu ko defee wan ni li am fële rek moo am fii. Waaw, la ñu mën ñoom, ñun mën nañ lu ko raw fopp. Yaakaar naa bu ñu defee sunu ay moyens yooyu ñu am ba di ko liggéey, ñu it am nañ ko. Alors ñu dañ koy def ci sunu xel fi mu toll ak sunu xam-xam fi mu toll. Mbokk yi, lu ngeen ci dégg ci waxtaan wi lu jub, dañu ànd maase sant ko sunu borom. Lu ci dëng nag, ngeen jàpp ni jàmm xeebu bi moo doon wax. Ñu ngi leen di ziara, di leen jaajëfal, jox leen rendez-vous ba samedi bii di ñëw ci seen benn émission G90. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yi yëngatu leen, bu leen ko kenn mënal, sutura si Yàlla yaatu na. Jaa ngeen jëf xale yi, xol sedd na daal, waaw góor yéen, kontaan naa. Yéen ndaw yu góor yi, ndaw yu jigéen ñi, dama leen bàyyi xel. Yéen a ngi jéem bëgg a tekki, ragal gàcce, bañ a def lu ñaaw. Yéen liggéey di soobu wane na ni ku daan xare di ngeen mës a raw. Yéen de dimbale leen war na yomb, ndax toogu leen di xaar. Ni ma leen gise ngeen di demee, noonu la jàmbaar war a demee.
Gis léegi ci Sénégal, benn xale tëddatul nelaw ba yàndoo. Ku ne ngi jéem a wut loo def, waaye ku ne ngi jéem a wutal lu amal boppam.